La ndax boo xoolee tey jii Tëngéej kenn ndoguwul, kenn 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 ndoguwul, kenn kenn, ndax tellement que affaire bi dafa sensible, dafa grave. Noonu li tax dafa grave mooy man boobu ba léegi maa ngi attraité, maa ngi siy wax boobu ba léegi, maa ngi siy wax boobu ba léegi, maa ngi siy wax boobu ba léegi, maa ngi siy wax. Ndax li tax ma si loon wax, man xam naa ko quoi, ndax yaakaar naa ne am na loo xamante ni maanaam tey jii bu ñu Yàlla mayee ñu jël Coupe d'Afrique, waxoon naa ko keroog sama signature, nee naa leen tey jii drapeau bi ma yor nii muy drapeau Sénégal bii, moom la ñuy représenté fu mu mën a doon ci àddina. Kon tey jii gouvernement bi Sénégal suñu gouvernement bu
Xam nga déggul la bu baax de, déggul la bu baax.
Man a tey jii gouvernement Sénégal du gouvernement bu ndaw, gouvernement bu mag la. Te maanaam dafa am loo xamante ni tey jii maanaam neexul waa Tëngéej, neexul Sénégalais yi. Affaire bi du Tëngéej rek, Sénégal la, partout dans le monde. Kon am na loo xamante ni tey bu amee, ñun ñi nga xamante ay porte de voix lañ, dañ si war a génn wax si, ndax ñoo ñuy jàpp tey Maroc suñuy rakk lañ. Kora si ñi may tëggal si la bokk, te papaam nit ku baax la, nit ku am tur, nit ku dignité. Way na Mbaye Jacques Diop, way na Kora, moom la tudde Kora Fall. Kora mi ñu jàpp tey Maroc, papa moom la ko tuddee Kora. Te Kora moom ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Mbaye Jacques Diop, ñoom ñëpp am na lu ñu liggéeyal tey Sénégal. Kon buñ téyee, buñ jëlee tey doomu réew mi, ñu dem rey seen bopp comme ni nga ko waxee, def yaramu neen si seddaay bi, jël seen yaram bind si Sénégal, peinture si Sénégal. Kon yaakaar naa ne tey jii jour yi maximum am na koo xam te waroon na maa def vidéo sax wax na ah ñu ngi ñaan état bu Maroc pour ñu bàyyi suñu doomu réew, mais du kenn. Man lii moo tax américains yi neex ma, fu seen doom nekk si àddina dañ koy jëli, moo xam mu tooñ, moo xam ñu tooñ ko, dañ koy jëli for fos. Te lii baaxul si deru Sénégal. Kon nag dañ naan Sénégal amul fulla, amul fayda, mënuñoo jàpp see doomu réew, defuñu dara, jaayuñu dorog, reyuñu kenn, nga jël leen bëgg leen a tëj un an ay 6 mois pour lan? Léegi coupe du monde bi ngeen war a dem, est-ce que tey doomu Sénégal dina dem seetaani? Man mën naa dem États-Unis, mais dewuma, wala bu ma demee dinaa nekk si leneen, samay entraînement, ndax li ma gis nii dalul sama xel. Dëgg moo neex Yàlla, dëgg kenn ko nëbba. Dañu am ay njiit yu nekk Sénégal fii, muy sunu président, muy sunu ministre, dañoo war a taxaw, ndax tey jii ñoom nun noo leen fal, nun jeunesse bi noo leen fal, noo fi nekkoon di xeex, di taal ay pneu, di def lu ne, ba tey Yàlla def ñu falu. Mais ñu falu rek ñu bëgg noo fàtte, war ñu noo fàtte. Tëngéej dëkk bu mag la. Tey kenn reerul, boo bëggee dégg, kenn ndoguwul, ñun dañ oor, kenn ndoguwul, kenn demul entraînement.
Ndax lan bi décision bi di génn daa nga jën teg heure ndogu la.
Heure ndogu la, ñëpp yëg ko. Fu nekk ñëpp tëdd ne am lu leen metti, mënuñu def dara. Rio seul taxaw, affaire bi metti waa Tëngéej, metti goo xamante ni maanaam te nun cinq personnes lañ ci am. Dafa metti, neexul. Na si état jógee, na si état taxaw. Fédération bi ñu ngi fii, am na ñu si dëkk Tëngéej fii ba léegi defuñu vidéo sax wax si wala ay, c'est-à-dire du yoon. Nañ jàppale xale yi, ay doomu jàmbur lañ, te ñii ñoo yor seeni kër te kenn fayu leen, joxuñu leen dërëm. C'est pas normal. Wala soit bu fekkee ne marocain yi coupe bi ñu jël bi ñu Yàlla may moo tax ñu tëj suñuy doomu réew, nañ jël coupe bi ñu delloo leen ko. Ñu suñuy doomu réew ñoo ñu gënal coupe bi fuuf. Lan mooy coupe? Dafa am yoo xamante ni maanaam tey ji warul àgg sax benn niveau bi. Lii waroon nañ ko mën a lijjanti bu yàgg, un mois. Tey la 19, suba la 20, nga téye say doomu réew di leen gololoo ay projet bi nii dañ koy renvoyer ay, c'est-à-dire tey avocat yi, juge yi taxawuña, c'est-à-dire mais ni Sénégal ay taalibe le duñ ay taalibe. Maroc gënul Sénégal. Kilifa diini yi nekk fii, amul benn réew bu nekk ku dul yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dafa am yoo xamante ni maanaam dafa ñaaw, rafetul, mu neex nu rafetul, mu naxari nu rafetul. Suñuy doomu réew day war a ñibbise si jàmm ak salaam, na xamoo condition yi nekk si prison bi. Est-ce que état dina jël benn moyen teg ko foofu si prison bi pour bu ñu xiif, ñu maree, ñu jox leen?
Wala bu ñu bëggee jël sol yére bu rafet sol ko si biir prison bi, wala nekk si ban condition bu leer, condition bu baax. Mais wóorunu. Kuy wax da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Wóorunu. Yow booba léegi amul benn ministre bu si wax, amul benn député bu taxaw di si wax, amul kenn koo xamante ne taxaw na si état bi di si wax. Ñun ñi nga xamante
Mais man barki démb bi ma seetaanee Assemblée nationale, doon naa xaar sax ñu jël ci angle bu am doole, mais dama gis ne ñëpp détail politique lañ doon wax, intérêt politique lañ doon wax, te ñii ay doomi jàmbur lañ yoo xam ne nii dañoo demoon xeexale gi drapeau réew mi. Nañ ñu jàppale, taxawul ñu xale yi. Bu fekkee dañuy def délégation sax dem Maroc jël rendez-vous ci buur bi, nañ ko def, nañ ko def pour soutenir Sénégal.
Gis nga Fadam, waxtaan wax dëgg sa la. Nun dëgg rek moo ñu fi bàyyi, te dëgg la ñuy dox, te Yàlla dëgg la bëgg. Gis nga keroog sunu président Diomaye, sunu président keroog ba mu jëlee parole recevoir joueurs yi, ba mu ñëwee li mu wax mooy remercier na joueurs yi, remercier na Sénégalais yi, ku nekk mu jox la prime, may na leen ay terrain, may na leen xaalis. Mais nag ñëpp ay fàtte, ñëpp ay juum, mais mënoon naa reculer na carrément sunu doomi réew yi fa des. E ñu ngi ñaan kat état bi, c'est-à-dire ñu ñëwaat si jàmm salaam, ñibbise moo woon rafet. Moo jógee foofu, amul président, amul ministre Sénégal bu si taxaw di si wax. Dégg naa ministre Ousmane Sonko dem na fa, mais xaw ma lu mu fa wax, wóoruma, du mu wax lu ma xamul. Mais jour yi amul kenn koo xamante ne taxaw na si tey tamit jël vidéo na: "Ah, man de maa ngi ñaanal sama supporters yi nekk Séné, yi nekk Maroc, ñu ñibbisee si jàmm salaam." Amul benn jour bu ko def. Man maa ko njëkk a def, te tey samay mbokku mbër yi nekk Tëngéej ñu ngi koy def, ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne bokkuñu Tëngéej sax ñu ngi koy def, ndax lépp Sénégal la, lépp Sénégal la. Kon donc ñun suñu loxo jotul suñu dugg ginnaaw. Ñoom la fi Yàlla teg ñu jiite réew mi. Li ñu xam la ñuy wax ak la ñu def. Neexul, neexul quoi. En fait jàpp sa doomu réew dafa jaay ñu dorog, jaay ñu yàmba, xeexuñu xeex boo xamante ne gaañ nañ fa nit wala, c'est-à-dire ku nekk da nga doon défendre sa réew. Ñun Sénégal lañ dëkk, fii lañ juddoo, lu ñu am tamit Sénégal la. Mais dafa fekk na loo xamante ni maanaam tey jii gars yi dañ ko war a teg ci yoon. Rafetul, neexul, kenn reerul. Barki Seydina Muhammad, bi affaire bi wàccee kenn reerul, dañoo julli rek tëdd ndax neexul. Kon lu ñuy ñaan état bi mooy mu gën si jàpp. Dunde nekku si, mais mu ngi si, mais na si gën a jàpp. Te ñu xam ne Sénégal amul benn pays Afrique bu gën Sénégal guddi yi ñu toll nii, amul. Man du ma nangu beneen pays gën Sénégal comme te bu nangu beneen.
Mais man damay lancé benn message pour jeunesse su Tëngéej ak Bargny ak képp ku mënti doon. Nit boo amee lu la naqari, bul yàq li nga moom. Ñëw leen ñu àndandoo def benn communication ci niveau digital, ndax boo yàqee li nga moom, buñ demee ba li nga soxla woon tey jii mu sotti, perdant lay doon ci yow mi nga xam ne yaa ko yàqoon.
Man mii di wax ak yow, man
xëy liggéey yoon yooyu di ngay jaar pour sa jabar bu amee doom nga yóbbu ko fa, bu sa yaay di faju ji foofu nga koy jaar pour yóbbu ko. Li ñu soxla mooy nañu àndandoo ñun ñëpp, ñu taxaw ci milieu digital bi, communiquer ba àdduna yëpp yëg ñu. Nañu communiquer ba àdduna yëpp yëg ñu. Képp kuy sénégalais te nga am page, bindal ci sa page nañu libéré ay doomi Sénégal yi nga xam ne nii ñoom la waa Maroc téye te teewuñ leen ci benn argument bu leer.
Man depuis boobu ba léegi loolu laay wax: bu kenn yàqa, bu kenn def dara. Man maa ngi doog a ñëw nii, dama génnoon, booy yi maa leen calmer na leen bu leen yàqa. Yàqa fajul dara, ya fajul dara. Li faj dara mooy taxaw wax ci internet bi, wax ci média bi pour état, ñaan état li muy def benn mu def ko fukk pour booy mën a teel a ñëw. Mais du ay taali pëna, du yàq. Bu kenn yàq, bu kenn yàq. Nañ waxaax état, ndax état la ma waxoon démb laay waxaat tey: état fii loxoam jot, nun suñu loxo jotu fa. Man li moo tax américains yi neex ma. Américains yi fu ñu mën a nekk seen doomu réew dañ koy dem jëli ji indi ko.
Jërëjëf.
Donc nag li may ñaan mooy waa Tëngéej, waa Sénégal, bu kenn yàq, bu kenn yàq, nañ toog ñu waxtaan.
Jërëjëf mon frère, kontaan naa ci yow. Yàlla na la Yàlla defal ndam ci lii ba xale yi ñibbi si waat seeni kër ci kàttanu Yàlla.
Ku ñuy rakk lañ quoi, ñoo bokk ndey ak baay.
Jërëjëf.
Ku ñuy rakk te Sénégal day dem coupe du monde, te bu demee coupe du monde góomu mu yóbbu supporter, xanaa ñiy bëgg a dem États-Unis. Mais rafetul. Xam nga waa Dangu kenn reerul, Jokkul kenn reerul, Thiawlène kenn reerul, Bargny kenn reerul, Asalem kenn reerul, Ndargu Ndaw kenn reerul, toute commune kenn reerul.
Dafa neexul tamit ñu jàpp sa doomu réew, tëj leen ay un an, ay 6 mois, defuñu waxuñu, ngir lan? Sénégal, seen drapeau. Kon donc ñoom état, ñu ngi ñaan état mu gën si jàpp, mu gën si jàpp, dimbali xale yi balaa koor gee jeex ñu ñibbisee. Te Fadam, te li gën a métti si àdduna mooy prison koor. Dafa metti, neexul, te rawatina nga nekk bitim réew, dëkku jàmbur, xamoo yenn condition yoo xamante ne nga siy nekkee. Dafay ñaaw, dafa xaw a metti, neexul si xol. Ku ne neex na rek, loolu dundoo ko quoi. Ñu ngi ñaan nag suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo ñu moom te li ko neex lay def si weeru Ramadan bi, weeru yërmande bii, ñu ngi ñaan Sénégal am jàmm, ñu ngi ñaan suñu doomu réew ñibbisee si jàmm ak salaam, si darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Jaajëf, jaajëf jàmbar, jaajëf.